Wa barakaatu. Tabaarakallaahu, ba tey rek al ustaas Ahmed Sané mi ngi topp daaraay démb yi nga xam ne ñoo jur daaraay tey yi. Dem na ba Daaru Salaam Gay, di dëkk suñu waajur wu tedd wa, jël dundam lépp jox ko alquran ak mbaax, di alxaaji Ahmadu Gay Tàmba. Ci daaraay démbam jooju tey ñi tànnal ko ci daaraay tayam yi benn ndong bu ñuy tuddee Taala Sàmb, mu war ñoo jàngal ayaat yi ñi fas yéene firi. Sëriñ Taala, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهيكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. فدليهما بغرور. فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وناديهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة إلا عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. صدق الله العظيم.
Tabaarakallaahu, jërëjëf Taala Sàmb ci ayaat yu am solo yi ñu jàngal ak riwaaya bu tedd bi nga jàngee ko, muy riwaayatu Warsh an Naafi. Tabaarakallaahu, ñu ngi ñaan yal na Yàlla wàccee barkeeb alquran ci sa kaw, yal na Yàlla wàccee barkeeb alquran ci say waajur, yal na Yàlla wàccee barkeeb alquran ci sa sëriñ daara bi sonne ayaat yi ba mu nekk ci sa dënn bi, di imaam Maodo Gaye miy saytu daara ja. Mu mel ni ayaat yooyu mu ñu doon jàngal, suñu borom subhanahu wa taala moo ciy wax ak suñ maam Aadama gannaaw bi mu ko defalee teraanga ju day ni Yàlla bind ko ci kartanal boppam, wal ruux ci moom, jël xaqiqatul muhammadiya sallallahu alayhi wa sallam roof ko ko ba bu mosaana toog rek malaaka yi wër ko di ko màggal. Mu laaj Yàlla lu tax malaaka yi di ma wër di ma sujootal, lu ko waral? Mu ne ko xaqiqatul muhammadiya bi ma roof ci yow a tax. Mu sàkku ci suñ borom mu toxalee ko ci ndiggam, defal ko ko ci baaraamam ndeyam.
Moom tamit mu mën cee bànneexu di ko xool comme ni malaaka yi buñ ko féetee gannaaw nañ ci doon bànneexoo. Xaqiqatul muhammadiya boobu moo ko may mu am darajaay malaaka yi root di ko sujjootal ci usjudoo li aadama. Fii Yàlla ànd ak moom teraanga ci yii ba tax mu jaar ak moom fii ba xaqiqatul muhammadiya ba may ko Yàlla roof ko xam-xam. Xam-xam booba malaaka yi mag ko ci zahir te xamuñu ko, mu xamal leen ko. Sama borom ne nag yéen ñii di malaaka yi root leen ngeen sujootal seen professeur bi di leen jàngal di aadama. Ñoom ñëpp ñu root sujootal ko ba mooy Iblis, te moom jinne la, kaana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi, waaye dafa yàgg ànd ak malaaka yi rek. Te waxoon naa la golo bu yàggee ànd ak nit ñi, nga koy sang, di ko jox mburu, di ko yéegal ci sa kaw lal, bis bu taxaaram nete feeñee rek ji koy golo jo delsi. Loolu nag moo jëm moo dal Iblis, yàgg ànd ak malaaka yi fu ne muy dem ci ay mission, waaye keroog ba toroxlul mbindéef taxawee rek la jikkooy saytaane ja ak caay-caay ga feeñaat ci moom, mu bañ wan ak rëylu. Da ko defee di indi ak waasoo ci pénc mi naan ko xalaqtanii min naar wa xalaqtuhu min tiin. Yooyu yëpp waxoon nañ ca. Yooyu yëpp nag bi mu amee ba pare, Yàlla wane ne jàngalekat dañ koo war a fonk, ndax réew moo mën a dem ci àdduna bi ñeenti ponk ñoo yore réew. Mooy xam-xam, muy mbiram jàng ak jàngale, ak lu ñu tuddee santé, nit ñi foog ñu wér pour mën a jàngi. Ñetteel bi mooy dund, nit ñi foog ñu am lu ñu mën a dundee, bu ñu lekkut du ñu wér, du ñu mën a jàng. Waaye beneen bi ci tegu muy ñeenteel bi mooy sécurité. Réew foog mu am sécurité. Ñeent yi mooy ponki réew. Loo waxati rek boo ko dàqee bànqaas lay doon bu cosaanoo ci dattu garab gi. Yàlla nag xam gi mu xam jàngale ni mu amee importance ci société bi, ak jàngalekat ni mu màggee ak garaad yu rëy li ko Yàlla takkal, moo tax mu ne malaaka yi su jootal leen seen jàngalekat bi. Ba mu paree Yàlla ne ah yow Aadama moom dara waratul la dulul jàngale rek, lépp lu nar a dox sa digganteeg jàngale gàddu naa ko, maa lay jox logement, maa lay takkal soxna, maa lay dundal sa soxna si lu ko war ki dund yëpp ak koddaay yëpp gàddu naa ko. Moo tax jàngalekat yi bu ñu bëggee pour ñi mën a jàngale nañ ko bëggee, foog condition yi mat, gàddul leen fu ñu dëkk, dimbali leen ci solde yoo xam ne lépp luñ soxla danañ ko mën a def. Waaye boo jàngalee ñu jox la xale boo xam ne boppam bi dara nekkut ci, nga bëgg a def ci moom ay xaraf mun koo xàmmee, xam li muy firi, bëgg a def ci moom jikko. Bu fekkee ay soxla mi ngi lay gàllankoor yoo bàyyi ca kër ga, ca soxna sa, ca problème ordonnance yaag saako ceeb yaag ya ca aju, yaa ngi ci biir classe bi ci jëmm, mais fekk na sa xel ak sa xol yépp nekkatut fi. Moo tax kon fi Yàlla aada fi Yàlla jaar ak aadama bi mu ko sampee muy professeur buy jàngale, la état yépp war a jaar ak seen jàngalekat yépp. Jàngalekat yi nag jarul xaaj ne ñii ñooy jàngale français, nga utal leen école tabax ko, utal leen ay jàngalekat di leen fay. Ñii nag ñooy jàngale alquran, mënuma ci ñoom dara. Tabaxaluñ leen ay daara, yéen ci daara yéen tabax ga néew mën nañ koo lim. Ana jàngalekat yu ñu leen di fayal, ñi ngi koy dégg. Tabaarakallaahu. Kon boo yoree ñaari doom, ñaari doom yëpp yore benn identité, amee benn nationalité, ñoom ñaar ñëpp nga war a yemale. Moo tax léeg-léeg ma dégg leen ñiy kaas ci télé bi, te seen kaas yëpp mooy jàngkati français yi mooy nañ ñun de doyut, doyut rek la ñuy wax. Wallaay ma ne leen suñu àqaleen dal de, ñun nag dañoo jotul ba muy doy sax, ñun jotuñ, yéen doyut, ñun nag jotuñu far, suñu àq moo leen jot de. Kon nag loolu la yàllay wax si nii. Moo tax mu ne wa yaa aadamu, hee yow aadama, uskun dëkkal, Anta yow laa wax wa zawjuka ak sa soxna si muy sayyidatuna Hawa, dëkk leen aljanata aljana. Bu ngeen fa duggee rek fa kullaa ca saasa mën ngeen a commencé lekk min haythu shi'tuma fu leen neex ci biir aljana. Waaye nag wala taqraba bu leen jege haadihi shajarata gi la garab, fa takuna sabab soos da ngeen mujj mina zalimina bokk ca tooñkat ya. Yàlla ne aljana ngoog dugg leen, aadama ngoog. Yàlla dana ko tudd lu mat 25 yoon ci alquran la koy tudd. Mu ne ko dëkkal aljana yaag sa soxna si. Aljana jooja nag ñu bari dañoo wax ne benn jardin la woon rek ci suuf, ñii ne bu nekkoon ci asamaan. Waaye li gën a wér aljana piir la, mooy aljana ji ñuy sonn bëgg caa dem jooja la. Moo tax Yàlla defal ko def ko maarifa. Taarif gi dafa ko def ngir tasrif, ngir màggal aljana jooja. Waaye aljana jooja la, aljana ja nag comme da cee dugg mu yomb te defut benn effort dugg aljana, loolu tax mu génnaat. Ndax Yàlla dugal na ko aljana teralee ko ko te julliwut benn rakkaa, wóorut, joxewut asaka, jokkut bokk, jàngut alquran. Yàlla ne ko baax na, lim la yomb moo tax nga koy foye, ndax nit ki lu ko yomb rek mu foye ko. Waaye génnal. Keroog ba mu génnee nag mu ne ko fii ba nga fiy nekk lépp la wëroon te dara warul la. Waaye tey yaa ngi dem ci lii boo xam ne lépp la wër te lépp war la. Mu dem nag singo mu commencé bay wuti tool, xotti suuf si ji mu sax, mu dem bayaat, mu ñor, mu góob, dugal maanaam bojj ko, soq ko, soxna sa takkaayu di ko togg ba mu nekk cere juñ mën a lekk. Yàlla ne bala ngaa duggaat ci aljaana ji nga génnee woon, da nga julli ba bëgg a dee, yàgg sa sët yi, da ngeen woor ba bëgg a dee, da ngeen joxe asaka ba bëgg a dee, da ngeen baagante yoonu Màkka bay bëgg a dee. Moo tax Adama lim dem Màkka rek ñu ne ëpp na 40 fois. Lim julli Yàlla xam ni mu toll, lim saraxe Yàlla xam ni mu toll. Waaye nag bu ca duggaatee dootul génnati, ndax fekk na ba mu cay jot ak xaw naa dee. Moo tax nit ki lim boo ko joxee lu yomb rek, lu mu foor foor ak lu mu am valeur rek foo ne lii du dara. Moo tax kon aljaana jooja piir la. Boo jàngee fii dafa ne ko fëkkulaa, boo demee Baqara wëkkulaa, foofa waaw mooy am, fii faa mooy am, waaye dàquwante wut. Waaw, ulamaawu balaaxa dañuy wax ne tufiidul istiraakiya, dafay jag dafay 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 jariñ ak dafay jariñ ak bokkaale. Mooy dafay wan ne ko boo duggee ci aljaana, xéewal gi ñu la defal muy aljaana ji, muy logement bi ba pare, moo xéewal ak xéewaloo xeeti ñam ya fa nekk ak i teraanga ak soxna si ñoo ànd boole ko. Fekkulaa nag bu ko waxee mooy déggaale nañ ca boole ge, mais booy dugg ci saasa rek mën ngaa commencé xéewlu ca xéewlu, jërul xaar. Booy dugg booy ubbi buntu ba rek commencé xéewlu. Moo tax wal faa li tartibi bitti saali la, wa summa li tartibi bin fi saali. Waaye nag gis nga wala taqaraba hadihi sajarata, genn garab rek ni aljaana yaatoo mu tere ko ci genn garab. Ci ngay déggee ne lislaam aadama da koo duggaale woon ak biir aljana, ndax lislaam du dara lu dul defal ak bul def rek, ifaal ak laa tafaal rek la. Waaye ci ngay déggee ne lislaam tamit li mu la tinki pour nga mën koo wax, mën koo xool, mën koo jëf, mën koo lekk, mën koo jëflante, moo gën a bëri lim la tënk ci tere la ko. Moo tax gis nga lim ko tinki ni mu bëree, kenn mënu koo lim, waaye ci benn garab dong la ko tënk, mooy wala taqraba hadihi shajarata. Garab ga nag mooy tere Yàlla yi rek. Bu la neexee nga tuddee garab ga dorog, bu la neexee nga tuddee ko sàngara, bu la neexee nga tuddee ko mbooleem xeeti mooy Yàlla yi. Fawaaxish yi daal, ma zahara minha wa ma batana, kooku mooy garab gi ko Yàlla tere woon kese. Waaye nag da ko koo tere ci zahir te digal ko ko ci baatin, ndax Yàlla laxas na ca ne bu mësut garab ga du wàcc, te bu wàccut du mën a am ak juróonte ci doom, te loolu bu amut fan lay Sayyiduna Muhammad di wàccee ak tey maanaam yonantu yeeg yu mel ni ñoom ponkal yu rëy yooya. Moo tax imaamu Xasaali yu mi dégg Yàlla piir mu ne man de fi Aadama placé, su ma fa placé woon du ma yem ci lekk garab gi, mais danaa ko lekk lekkaale xob ya ba lekk reen ya. Ñu ne ko lu tax? Moom mu ne comme da caa mos rek, loolu la sabab ak wàccoom. Wàcc ga sababoo yonantu yëpp wàccee ci ndiggam li ak waliyoom yi. Man yaakaar naa ne bu lekkoon, bu mosoon lu ëpp lam ca mos, lekk garab gaa xob ya, ku ëpp Sayyiduna Muhammad dana ñëw. Xaw ma ko ëpp yonantu bi na nu mu war a toll. Moom Xasaali yi moom noonu la ko gisee. Moo tax kon Aadama lim def moo gën a xoyof. Aadama dañ koo tere mu xëtt tere. Iblis dañ koo digal Mu xëtt ndigal. Xëtt ndigal moo gën a garaaw xëtt tere. Waxoon naa la ko keroog, boo yoroon ñaari doom nga wax sa doom ji ne ko bul dem tool, mu xëy dem tool. Kii nga ne ko demal tool, moom mu dem sàngu ji bañ a dem tool. Xam ngeen ne ki ba nga dem tool nga ne ko demal tool moo ëpp tooñaange. Kee moom mën naa lay ne la papa boo gisee yaa ma wax bu ma dem tool, mais mënumaa ñàkk dem tool, taw bi dafa bëri, ñax mi bëri, ma bañ ñi booyal, moo tax ma dem tool. Waaw góor nga cay teg. Waaye demal tool nga dem sàngu ji, yat ngay wuti mbaa yar jëflanteeg moom. Kon xëtt tere taba maanaam xëtt ndigal moo gën a garaaw xëtt tere 100 000 yoon. Kon nag moo tax mu ne ko wa yaa aadamu, he yow aadama, uskun dëkkal, anta yow laa wax, da caa bëgg a ataf wa sawjuka, moo tax wa sawjuka yaag sa soxna si aljana ta aljana, fa kulaa lekk leen kasaasa min haysu shi'tumaa fu leen neexee, waaye wala taqrabaa bu leen jege haadihi shajarata gi la garab, bu ngeen ko jegee rek fa takuunaa saw soo si ngeen mujj mina zaalimiina bokk ca tooñkat ya. Léegi nag Yàlla moom ba mu ko koy tere xam na ne faw mu laal ko. Foofu la Iblis dafee pexeem jax-jaxal ko. Ñu ne booba ba mu koy jax-jaxal Aadama dafa doon wisit ba yegg ci buntu bi. Iblis def man may nam ba yegg ci buntu ba jax-jaxal ko. Moo tax rek mu jaaree jax-jaxal ka ci soxnaam. Ndax góor ñu bari soo bëggee li ngay sàkku ci ñoom nga am ko, da ngay gaaw da nga ko jaaree ci seen soxna. Soxna yi mën nañ ci góor ñi lu bari. Moo tax bi mu jaaree ci Aadama mu sonn, mënut lim bëgg munta am, mu far jaaree ko ci soxnaam. Soxna sa nag dagg mos jox jëkkër ji boroom këram mu mos. Yàlla moo gën a xam le, mais muy laaj waaw yow Aadama ku la lekkaloo garab gi? Mu ne ko sama soxna. Soxna si yow lu la lekkaloo garab gi? Mu ne ko jaan ji. Jaan ji yow lan moo la may doole ba ngay dugg ci biir bay lekkaloo kii? Mu ne ko Iblis. Mu ne yéen ñeent ñëpp dinaa leen fay. Yow Aadama moom danaa la fayee coono ca suuf nga jëm. Wallahi da nga xaw a dee ci simbongo. Loo lekkati yaa koy liggéey, loo soloti yaa koy liggéey, loo naanati yaa koy liggéey. Jant bi dana la lakk ba ngay bëgg a dee. Coono boobu muy coonoob gàddu kër yow laa lay faye. Mu ne moo tax borom kër yaa ngi bëgg a dee, rawatina jamono ji. Mu ne ko yow moom coono borom kër laa lay faye. Te damay wax toujours ne kër goo dem ne ana mbaamam kër gi, booy ba borom kër gi ne maa ngi nii. Ndax mbaam du dara lu dul kuy sëfa ka sippi, te la ngay sëfa ka sippi yow doo ko jariñoo. Dafa mel ni boo tegoon ndogu li wala nga teg maanaam xëdd bi, borom kër yi ñoo njëkk a jug. Waaye ñi nga xam ne dañ leen a gàddu lem ñoo fay nekk di lekk rek, kenn ku ne wax sa morom da ngaa sori jege sil te joxe woo dara. Waaye borom kër yi ñoom coono bi mu ngi leen di bëgg a rey. Waaye mbaam mi moo yóbbu woon jiw yi, moo tracé tool yi, moo xotti, moom lañ doon dóor muy def lépp. Buñ demee ba lépp jëriñoo, ñu takk tànkam ya sànni ko ci àll bi ne ko demal uti loo lekk. Loolu mooy borom kër. Mooy sëf ak sippi rek. Am na ñuy sëfee ji ba Siin, ñii dem ba Amérique, ñii dem ba France, ñii dem ba Italie. Loo sëf ba foo ne yaa ci nekk, boo ñëwee balaa ñaari weer ñett rek mu jeexaat, nga takkaat sa bagage yi demaat sëfiwaat. Loolu rek la. Mu ne ko yow lii laa lay fayee. Yow Xawaa yaa ko lekkloo sa borom kër, danaa la fayee weer wu dee man nàccal la. Loolu mooy waral reegal gi jigéen ñi gis. Yaa nàccal garab gi, da nga nàcc weer wu dee nga nàcc, muy reegal. Doo ca yem, danaa la fayee coonob ëmb, fayee la coonob matu. Jigéen ñi ku ciy ëmb nga yërëm ko, ku ca dem bay am doom tamit nga yërëm ko. Loolu mooy fay ak Sayyidatuna Xawaa ci lekk gi mu lekkoon garab ga. Yow jaan ji yaa duggoon ci biir, mu ne ko waaw, yow dinaa la fayee tey ma dagg sa tànk yi. Jaan dafa amoon tànk comme ni mala yi amee tànk. Mu ne ko sa yaram wi ngay watatoo muy sa biir bi ci naaj wu tàng bi, ci dóom bi, ci safara si, ci lëndëm gi, ci dég yi, muy jam sa biir bi. Lii laa lay fayee. Ñaareel bi tamit, koo njëkk a gis ci doomi waa ji na dee, waaye ku la njëkk a gis tamit nga dee. Moo tax fu ñu ne jaan jaa ngi rek xet ya jug. Mu ne Iblis yow li ma lay fayee ku la tudd rëbb la, mooy allaanu wa tardu. Moo tax yow ku la tudd rëbb la, ku la tudd tamit dàq la. Wala foo dégg Iblis nga ne laanatullaahi alayhi, yal na ko Yàlla rëbb te toroxal ko. Kon ñeenti ñi bañ defee ñeenti yi, ñeenti yi la leen Yàlla fayee. Léegi nag loolu lay wax si nii. Moo tax mu ne fa waswasa jax-jaxal na lahuma ñeexal leen seytaanu seytaane, li yubdiya ngir na feeñal lahuma ñeexal leen maa wuriya loo xam ne def na suturaal anhuma ci ñoom min sawaatihima seen awra ya. Wa qaala moom Iblis wax na Aadama ak Xawaa ne maa nahaakuma terewut leen rabbukuma borom seen an haadihi sajarati walis gi la garab illaa an takkuuna lu dul bañ ngeen mujj rek malakayn di ñaari malaaka.
Aw takuna, wala ngeen nekk minal xaalidina, bokk ci way biir ña. Gis nga am na aay joo xam fa dax ne fa waswasa ilayhi. Waswasa ilayhi mooy dafa jël message bi nekk ci moom, tooke gi sànni ko ko. Boo ne waswasa lahoo nag mooy da koo soxlaxal, maanaam lu mel ni da koo yenkiwal mbir mi. Léegi nag boobu moo gën a oyof, moo tax fa waswasa lahuma, waxut fa waswasa lahum ilayhima. Bi ko ko defee nag léegi mu mos garab ga, la leen njëkk a jàmbu mooy seen yére yañ soloon. Yére ya taxaw ne waaw yéen comme respecté tu leen tere Yàlla yi, man tii dootuma leen respecté di suturaal seen xawara. Ñoom ñaar ñu xëy ne xaweeku. Yére yi ñu daan sol ci aljaan nag, boroom xam-xam yi dañ see wutee. Ñi dañoo wax ne leer la, yére leer la. Ibnu Abbas ne yére ya mooy we. We yi nga gis tey mu des ci suñu tànk yi, des ci suñu loxo yi, moo maasale woon ci suñu yaram yi, moo nëbboon awra yi. Yàlla nag ñori ko, desal ko ci we yi, ci baaraam yi, desal ko tamit ci tànk yi pour nga koy fàttalikoo. Mooy googa daloon sa maam Adama. Waaye bu njëkk ba we moom lañ daan muuree, moo muuroon awra yi. Léegi nag Adama nekk na njool, bari kawar, di daw rek, maanaam garab yi di ko téq ci biir aljana, muy daw rek. Sama borom ne ko waaw yow Adama man ngay daw? Mu ne ko wallaahi mënuma laa daw Yàlla, damaa am kersa rek, damaa am gàcce rek. Yàlla yedd ko yedd yoo xam ne ku sa njaboot tarxiis war nga ko ko yeddee. Ne ko yow Adama, mu ne ko labbayka, mu ne ko tuddul yow yaay ki ma bind ci sama kartan, yow yaay ki ma wal rooxu bu tedd ci yow, yow yaay ki ma jël xaqiqatul muhammadiya roof la ko, yow laa teralee malaaka yi ñu sujjootal la nga may fayee lii rek. Adama yuuxu ne ko yow Yàlla daal matadi rek moo ma ko yóbboo, maa ngi lay ñaan Yàlla nga ma jéggal, te ki ma trompé mooy Iblis. Li tax mu trompé ma dafa gëñ ci sa tur, ma foo ne sa tur kenn waru cee gëñ di fen, ndax moo ma wax ne wa qaasamuhuma inni lakuma la min annaasixiina. Wax jooju rek ci la maanaam moo ma tarxiisal. Yàlla ne ko yow jéggal naa la. Ci lañ commencé ne rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirina. Yàlla jaarale foofu jéggal leen. Waaye kon bañ moyee rek la njëkk a ñoree ko ki ñoom mooy seen yëre ya. Gis nga Iblis ku xam doomu aadama la. Nit ki boo ko bëggee nax da nga koy jaaree ci lim gën a bëgg, wala nga jaaree ko ci kim gën a bëgg. Doomu aadama joo gis ñaar rek la bëgg, mooy sax ci teraanga faw ci ak nguur, doo folleeku mukk. Ñaareel bi mooy nekk fi doo dee mukk. Noo gën a guddee fan xeeb ko. Kuñ la tàggee ne dee na rek nga ne Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu ba kañ, yàgg fi rek. Moo tax ba mu ñëwee foofu la ko jaar ne ko hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yabla. Waaye ndax yow duma la tegtal garab goo xam ne boo koy lekk di béel dootoo deexati, te xam nga kenn bëggut a dee. Mu ne ko ñaareel bi tamit boo ko lekkee dootoo follee koo ti mukk, ci teraanga ngay nekk ba ilaa yawmi yub'athuna. Mu ne ko loolu kay moom laay wër. Te Aadama naka jekk dafa amoon complexe malaaka yi, moom dafa yàgg naw malaaka yi ngir seen ak tedd ak seen ak sell, di mbébét yàgg ànd ak malaaka yi. Looloo tax na bi waa ji bi Iblis ñëwee jaaree ko ne ko dafa bañ rek ilaa an takuuna malakayni, ngeen ba ngeen nekk di ñaari malaaka, te booba Aadama nekk malaaka ko gën a lu ne. Looloo tax foofu la jaaree. Moo tax nit ku ne lam gën a bëgg rek lañ koy naxee. Ki Yàlla nattu ci suuf, ci suuf rek lañ koy nax. Ki Yàlla nattu ci tukki moo ko teree nelaw, ci visa rek lañ koy nax. Ki Yàlla nattu muy commerçant, bagage moo ko teree nelaw, bagage boo ko présenté maanaam nax ko. Ki Yàlla nattu ci bay, ci ay tool nga koy naxee. Am na ñoo xam ne fu mu ne encaissé nañ seen tool yi déwén ya sax te Yàlla ji tawagut, nga joxe waale di xaar. Kon kenn ku ne lim bëgg rek ci nga ko mën a jaaree ba nax ko. Iblis tamit dafa xam ne doomu aadama ñaar ñooy bëgg-bëggam, mooy nekk fi rek doo dee, gudd fan, boole ko nekk ci teraanga, doo ko ñàkk mukk. Mu ne kon nag moom jeex na, foofu laay jaar ak ñoom. Ba muy jaar ak ñoom mu xam ne aadama mi ku sell la, ku bëgg Yàlla la, ku ko gëm la. Mu ne ko tamit ba tey foofa laa koy jaaree, Yàlla mii mu gëm ci laa koy gëñal. Moo tax dangay gis boo xam daf laa bëgg a nax, nga xam ni nga jeexee ci sëriñ bi, xam ne yow da ngaa jeex ci Cheikh na Ahmed Tidiane radiyallahu, mu ne taxal ma jaaree ko ca. Kii ñëw ne damaa jeex ci Seydil Hadji Malick, mu ne taxal ma jaaree ko fa. Kii ñëw ne damaa jeex ci Mawlaay Haji Abdallah, mu ne naa ko ca jaar. Kii ne damaa jeex ci Xaadimu Rasul, mu ne naa ko ca jaar. Su ko defee kon nit ñëpp daanaka démb mooy tay rek, dara soppeeku wut. Kenn ku ne ka nga gën a bëgg rek, wala la nga gën a bëgg rek, foofu lay nit kiy jaar ab saay-saay ba nax la. Moo tax moom la Iblis def nii.
Moo tax mu ne wa qaasamahuma, gëñ lante na ak ñoom ñaar, mu faala la na inni naka man la mina naasixiina, bokk naa ci way laahi biir ña lakkumaa ñeexal leen, dama leen ni laahi biir rek. Yàlla ne fa dallaahuma, gotti na leen, fa dallaahuma, sippi na leen, bi xuróorin ci ay xor, ci ngëñal xor. Falama zaqa, ba nga xam ne mos nañ asajarata garab ga, badat la feeñ lahuma ñeexal leen ñoom ñaar saw atuhuma seen awra ya. Ba mu feeñee nag wa tafiqa commencé nañ yaxsifaani di tay alayhima seen kaw min waraqatil jannati, min waraqil jannati ci xobi aljana ya. Wa naadaahuma hoona leen rabbuhuma seen borom ne alam hanukuma ndax terehuma leen woon an tilkuma sajara ci gilee seeni ci seen garab gile yéen ñaar. Wa aqul ma wax lakuma ñeexal leen ne ina seytaan naka seytaane adduwun noon la mu binun ngi aji biral ak nooneel lakuma ñeexal leen. Waxoon naa leen ko, mu gëñal leen ci Yàlla ne dama leen di laahi biir rek, xam naa ne yéen ñii su ngeen sañoon nekk malaaka te mënu leen koo nekk te lekku leen garab gi, su ngeen sañoon dootu leen deexati ndax malaaka yi duñ dee lu dul ba ba ñuy wal bufta ba, te loolu dama leen koo yéene ñàkk a dee ak nekk malaaka, te maa ngi leen koy gëñal ci Yàlla mi ngeen gëm, ci laa leen jaaree ñoom ñi nangu. Yàlla ne nag gotti nañ leen. Gis nga topp Yàlla dafa nekk, moo nekk ca sommet ba, yi woo gis muy topp Yàlla ca kaw la ne, waaye mooy Yàlla ci suuf la ne. Mu mel ni nag ci ak topp Yàlla gañ nekkoon mu nekk fu kawe lu foofu la leen sippee nag yóbbu leen ci suuf ci ak mooy Yàlla. Moo tax moo ne mu utiliser baata fa dallaahuma, mooy sippi na leen, mooy maanaam gongi na leen, leen nag gonge ca fa gën a kawe ca sommet ba, daane leen ci fi gën a suufe. Moo tax ab jaam buy topp Yàlla mu yëg mu ñàkk a yëg, jamono jam koy topp connecté ku na, ma ngi ca fa gën a kawe, am na réseau, waaye bu duggee ci ak mooy Yàlla rek gotteeku na, wàcc na. Moo tax mu wax loolu ne léegi na foofu la ko jaaree. Mos nañ garab ga nag seen yére yañ soloon muy wey muuroon seen awra ya mujj ñoreeku. Yàlla suturaale ko ba mu des ci wey rek. Su ko defee nag ñu ne leen, mu ne leen yéen comme mënu leen respecté ndi tere Yàlla yi, man du ma leen respecté ti. Ñu commencé nag xobi garab yi nekk ci aljaana ñi koy dagg di ko taf ci seen kanam yi, seen awra yi, seen kanam ak seen gannaaw. Yàlla nag leen wax leen yedd na ndax tereexuma leen ko woon, moo ko gën a xam di dafa leen taqrir la. Bu ko defee tamit ak zajru jàjji leen. Ñu ne ko ah kay, mu ne te waxoon naa leen seytaane seen noon la bu biir. Mu ne ko waaw, waxoon nga ñu ko de, ñun ñoo doxa di rek. Gis nga seytaane neexut a mucc, koo xam ne yow dafa lay gis, sa noon bu lay gis te yow mënoo koo gis, kooku boo ca muccee Yàlla la dimbale. Mu boole kook am force, am kartan, ami pexe, kooku neexut a mucc. Daana bàkku moom Iblis ne ñun dañ leen di gis te ngeen mënu leen ñoo gis. Ñaareel bi, ñun buñ demee ba màgget dañu delluwaat ci suñu ndaw. Iblis du deegum léegi, waxoon naa la ko, buñ demee bay wal bufta bi ci lay door a dee. Bu demee ba màgget ba kotootoot rek, Yàlla tëggaat ko, soppiwaat ko, mu nekkaat ci ak ndawam. Mu ne ñun loolu ñoo ko mën te yéen ñi mënu leen ko. Ñii daw tamit ci seen jëmm yi comme ni seen deret di dawee ci seen jëmm yi, fu ne mën nañ koo am accès ci yéen. Léeg-léeg ñi am accès ci seeni tànk, doxloo leen lu Yàlla gërëmut. Léeg-léeg ñi am accès ci seeni bët, xoolloo leen lu Yàlla gërëmut, ci seeni nopp, ci seeni awra, ci seeni biir, ci seeni xol. Loolu lépp liggéeyab Iblis la. Kon ko am doole la. Moo tax benn bis mos naa feeñu yonantu Yàlla Yaxya. Yaxya ne ko Iblis, dama lay laaj, mbindeefi Yàlla yi kan nga ci gën a bañ? Mu ne ko yow. Mu ne ko koo ci gën a bëgg? Mu ne ko njiit lu bew, kuy rëy rëylu, ku Yàlla teg ci kanam nit ñi ngay bew bew lu tiitaru. Mu ne kooku laa gën a bëgg, ndax xam na ne kooku buy dee rek di yàqule. Mu ne ko ndax dama lay laaj, mos nga maa yàqal benn bis? Mu ne ko waa, benn yoon rek la mos a am. Mos nañ laa tegal ñam wu xéewale, nga lekk ca ba lekk ca lu ëpp, loola yóbboo la guddee keroog naafila wuloo. Foofu rek laa mos a amee accès ci yow. Su ko defee keroog la Yaxya gëñ ne li des ki dundam dootul lekkati ba regg. Iblis tamit gëñ ne man li des sama dund dootuma laahi biir benn jullit, ndax jullit bi feeg reggut mënaluma ko dara, waaye bu reggee rek su ma ko bëggee fecc loo fecc ko, koo fekk muy fecc rek dafa suur, waaye mosu leen a gis kuy fecc ko xiif. Ñi nga gis ñuy toog di commentaire, di jëw, di wax nangam, dafa fekk seen biir ya dara nekk ca de. Waaye koo gis muy xiif, bu wax ji bëggee bari sa mu ne yaa ngi may tànqal, man damaa sonn. Gisoo moo tax koor gi lu baax la, ndi koor gi ñëpp a réglé. Tey boo demoon fu mel ni Tamba, mbaa nga dem fu mel ni Fuuta, wala nga dem fu mel ni Kaolack, Tabaarakallaahu, tàngoor wa fa nekk heure bi kenn waxatu, kenn bëggut a wax ak kenn sax. Ñu ci bëri bu ñu bañ xëy di liggéey mi di lañ wàcc ngir tàngoor wi. Moo tax ci ngay déggee xadis bi yonent bi wax ne bu weeru koor jotee sallallahu alayhi wa sallam, iblis dañ koy jéng seene ko dugal ko ci juróom-ñaari géej. Waxin la rek, waxin wi mooy doomu aadama ñaari portu la am yoo xam ne foofu rek la iblis mën a jaaree ba yàqal ko, mooy portu lekk ak naan. Ñaar yooyu nag bu tëjoo, bu iblis taxawee ci sa kanam moom mi sa noon day mel dañ koo tënk, dañ koo jéng, dootul amati benn doole kartan bu mu mën a def ba mën a la dara. Moo tax yonent bi daan toog xam koor li muy jëriñ ci xeet wi, mu ne bu sama xeet wi xamoon koor yiw wi ci ne, danañ mbébét at mi yépp di koor. Gis nga nit ñi nit ñi réglé, ñépp a yaru. Fii sax ngay gis ñu xaw a cëppi cëppi Ndakaaru moom koor gi dafa yomb, waaye waat naa ci Yàlla gox yooyu ma tuddal la ak yi ma tuddut ba kay dugg, boo fa demee ñépp ak ne nemm. Waaye boo xëyee dëkk bu neex bi nga xëy dem lakkalu, li may wax ñi xëy di lakkalu yendoo lakkale rek, tànqal nit ñi lakkal leen ba ñuy bëgg a dee. Waaye fu mel nit ñi nga xam ne tey kenn lakkaluwut, ñëpp ak ne nemm. Mu mos a feeñu yonantu bi, yonantu bi ne ko kàccor bi loo fiy def? Mu ne ko damaa ñëw ci yow pour nga laaj ma. Mu ne ko loo bëgg ma la? Mu ne ko dama lay laaj ñaata nga gën a bañ ci sama xeet wi ak ñaata nga gën a bëgg ci sama xeet wi. Mu ne ko sa xeet wi daal ñi ma ci gën a bañ 15 lañ. Ñi ma ci gën a bañ ci sa xeet wi mooy ilimaan ju maandu, njiit lu maandu, moo xam njiital diine la, moo xam njiital àdduna la, mu maandu, du lekk alali jàmbur, du lekk xaqi jàmbur. Kooku daal moom laa gën a bañ ci sa xeet wi. Mu ne ko ñaareel ba, mu ne ko mooy borom alal ju wàccee boppam toroxlu, koo xam ne Yàlla jox na ko alal waaye gisul ko sax, du feeñ ci colaayam, du feeñ ci waxam, du feeñ ci dara. Mu ne ko bokk na ki ñi ma gën a bañ sa xeet bi mooy commerçant bu dëggu, commerçant boo xam ne daal dëgg rek. Waaye bokk na ki ñi ma gën a bañ sa xeet bi borom xam-xam bu ragal Yàlla, boo xam ne lim xam lay jëfee. Bokk na ki ñi ma gën a bañ ci sa xeet bi mooy ku gëm Yàlla koo xam ne bu tarxiis yi rek ca saasa mu tuub, tuub gu wér lay tuub, tawbatan nasuhan. Bokk na ki ñi ma gën a bañ ci sa xeet bi mooy ku gëm Yàlla te lewet lool sedd. Bokk na ci ki ma gën a bañ ci sa xeet bi mooy jullit bu tabe. Tabe boo ko xasee dem dekk jullit mënoo dem safara. Mu ne ko bokk na ci ñi ma gën a bañ mooy ab jullit bu sàmm, koo xam ne dafay bàyyi sax li Yàlla daganal ngir bañ a tàbbi ci li Yàlla xaraamal, mbaa muy tàbbi ci li Yàlla sib. Mu ne ko bokk na ci ñi ma gën a bañ sa xeet bi mooy ñi man alquran, man ko lool, jàng ko te di ko jëfee. Waaye ñii ma lim ñëpp nag, yow yaay sama première noon, yow Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ko limalee. Moom daal Iblis daal ku bon daal boo ko doon tënkaneel ku bon ku ne, maanaam ku baax ku ne yaay noonam. Mu ne ko waaw nag sama xeet yi moom ñoo ci gën a bëgg. Mu ne ko bëgg naa ci fukk. Fukk yooyu ki ma ci gën a bëgg mooy njiit luy rëy rëylu, ki Yàlla nattu teg ko ci kanam nit ñi muy rëy rëylu foo ne moo leen xëpp. Mu ne ko mooy malikun mutakabbirun, kooku ku ma bëgg la. Mu ne ko ki ku ko ñaareel mooy ki Yàlla jox am-am mu nekk ku nay, ganiyun baxiilun, am na alal mais dafa nay, du dimbale kenn. Mu ne ko bokk na ci ñi ma gën a bëgg sa xeet wi mooy kuy lekk riba. Ndax inna lazina yàkuluna, maanaam ñiy lekk riba xam nga ko, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqa. Mu ne ko bokk na ci ñi ma gën a bëgg sa xeet wi ñiy lekk alali jirim, inna lazina yakuluna amwaala yataama zulman innama yakuluna fi butunihim naaran wa sa yaslawna sa'iran. Mu ne ko bokk na ci ñi ma gën a bëgg sa xeet wi ku takkoo njaalo, koo xam ne fu mu toll mi ngi njaalo, ndax kooku dama yàgg day dee rek mooy mu dem safara. Mu ne ko ca bokk na ci ñi ma gën a bëgg sa xeet wi ku takkoo butéelab sàngara bi. Kon Iblis ñim bëgg ñëpp mooy ñu bon ñi, ñim bañ ñëpp mooy ñu baax ñi. Kon ku mel nii bu la ko Yàlla nattoo muy sab noon, foo jëm? Lu dul gën takkaayu rek te di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Li ko mooy mu yàqal la, te moom du naagu mukk, du naagu mukk, du naagu mukk. Maanaam dem ba foog ne waa ji amatuma ci moom, mënatuma koo yàqalati, déedéet. Moom kay du naagu mukk ci jaam bi. Waaye nag Yàlla nañu Yàlla boole ca yaa jooju mu dugal jaamam ya, inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Léegi nag Aadama tarxiis na, mi ngi ñaan Yàlla pour tuub. Aadama dafa wuteeg Iblis. Iblis moom bi mu tarxiisee mooy Yàlla, dafa ne ko yow Yàlla li ma lay ñaan mooy fan wu gudd rek.
Anzirni ilaa yawmi yub'athuna, man fan wu gudd rek laa soxla. Aadama moom ne ko yow Yàlla man soxlawuma sax fan wu gudd, mais man daal nga jéggal ma sama tarxiis bi rek laa bëgg. Yàlla ñoom ñaar ñëpp mu nangul leen, nangul na Iblis fan wu gudd, balaa dee rek day fekk ñi wal bufta bi ñëpp war a dee. Nangul na Aadama ak tarxiisam ci nangul ko tuub. Aadama mi ñaanoon tuub nag moom la Yàlla wax si nii. Moo tax xaalaa wax na ñoom ñaar Aadama ak Xawaa ne rabbana yow suñ borom xalam naa ñun daal tooñ nañ anfusanaa suñ bopp, wa in lam taxfir boo jéggalut lanaa ñeexal ñu, wa tarxam naa nga yërëm ñu, la nakku nan na danañu mujj minal xaasiriina bokk ci way perte ña. Xaala sama borom ne ko ihbitoo wàcc leen, ba'dukum lenn ci yéen aduwwun noonu lay doon li ba'din ñeexal lenn, waaye walakum aji nekk la ñeexal leen fil ardi ci suuf mustaqarun palaasu saxuwaay, wa mataaun ak yóbbal ilaa xiinin jëm ba diir ak seen ak diir ci àdduna ngeen war a dee. Kon nag ñoom ñaar ñëpp ñi jàll bu ko tàllal seen loxo ne yow Yàlla neexut ba neexut, mais ñun dañoo manqué, ñoo la tooñ, tooñ nañ suñ bopp, boo ñu jéggalut rek yërëmoo ñu ñu torox. Ni Aadama tuubee njaboot gu ne noonu la war a tuubalee ay waajuram, soxna su ne noonu la war a tuubalee borom këram. Soo juumee def loo warta def yow soxna si wala yow doom ji wax loo warta wax, bu la sa papa wooyee di la yedd lu tax ngay def nangam, bu ko nekk di commentaire ne ko baal ma àq rek maa juum. Waaye lay ay tooñ tooñ ca boppam la, maanaam lay tooñ tooñ la. Waaye paa bi wala li wax nga ne ko boo gisee ma def lii c'est que lii ak nangam ak nangam di wax ju kenn xamut, loolu boobu ci boppam tooñ la, moo dal Iblis parce que dafa tooñ pare Yàlla di ko laaj yow lu tax nga def lii, maa manaaka an tasjuda li maa xalaqtu bi yadayya astakbar am kunta minal aaliin, moom muy lay ne ana xayrun minhu, qaala ana xayrun minhu xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tiin. Loolu kon tooñ kenn du ko layal, saa yoo layalee tooñ rek ci biir lay ga tooñaat nga. Waaye gis nga Aadama ba Yàlla ne ko yéen tarxis ngeen, lu ko waral nekkut fa, dafa faa toog rek ne ko ñun daal tooñ nañ suñ bopp, tooñ nañ la, ñu ngi lay ñaan nga jéggal ñu, boo ñu yërëmu rek ñu yàqule. Xam nga loolu borom kër goo ko wax lu tooñ ya rëy rëy nga taxaw ne ko papa maa la tooñ baal ma, mu baal la. Soxna si tamit lu tooñ ya rëy rëy bu la tooñee nga taxaw wax ko mu ne nijaay jéggal ma, maa matul rek, maa tooñ jéggal ma. Yow sa xol bi lu ca mënoon nekk su fekkee gëm Yàlla nga ca ak yërmande dootoo ko jàppale ci dara, nga ne ko jéggal naa la. Waaye boo fa nekkee di wax yeneen rek day indi yeneen nag. Yàlla nag ne leen dem nag suuf ngeen jëm ihbitoo. Ñu ne waaw googu mi ngi ci nammu Iblis, nammu ci jaan ja, nammu ci Aadama, nammu ci Xawa. Lenn ci mufassiruna yi ñu ne waaw ga mi ngi ci nammu rek Aadama ak li naral laxasu ci ndiggam li ci njabootam gi, te mooy ñun ñii ñëpp rek. Moo tax mu ne ihbitoo wàcc leen yéen ñëpp. Suuf si moom aménagé naa ko ba pare, dem leen. Jël naa suuf si dëgëralee ko ay doj ba du yëngatu, xaral naa leen fa géej ngeen am ndox, dëxëñal naa leen ci biir suuf ndox bu ngeen gasee ami teen mbaa ay forage. Maanaam dëxëñal naa leen tamit li ngeen war a dundee ci biir suuf ci ay gàncax bu ngeen bayee am. Moom wa mataaun ilaa xiin. Kon lépp lu ñuy war a jariñ rek Yàlla dëxal nañu ko ci suuf. Lu ñuy lekk, bu ñu feebaree garab yu ñuy faj, fu ñu war a dëkk, tabax suñuy logement, lépp Yàlla def na ko. Da koo aménagé ba pare door a koo Aadama ne ko wàccal terrain bi léegi mokk na, wàccal. Loolu lay wax si nii. Moo tax xaala mu ne ko ihbitoo wàcc leen yéen ñëpp, ba'dukum lenn ci yéen aduwwun noonu lay doon li ba'din ñeel lenn, wala kum aji nekk la ñeel leen fil ardi ci suuf mustaqarun palaasu saxuwaay, wa mataaun ak yóbbal ilaa hiinin jëm ba diir. Dem leen ci suuf ngeen xaj. Aljaana gi xaju leen fi. Aljaana ku sa jikko rafetut mënoo faa dëkk, ndax boo fa dëkkee da ngay déranger borom jikko yu rafet ya, te foofa laa yasma'uuna fiihaa laghwan wala kidaaban. Moo tax dem leen ci àdduna ngeen defaraat seen jikko yi ci julli, dem leen ngeen defaraat seen jikko yi ci xoor, dem leen ngeen defaraat seen jikko yi ci joxe asaka ak aj Màkka. Yooyu yëpp ay médicament la yu war a faj jikko yu bon yu nekk ci ñun. Waaye boo koy def te mënta faj looy jëru ko, jëru booyee boo bàyyi ko du la jariñ dara. Moo tax bu doomu aadama ji deexee ëllëg dekk ci kanam boromam, li ñuy njëkk a peese mooy jikko ju rafet. Yonent bi nee na poids bi ñuy njëkk a peese ci bascule ba mooy jikko ju rafet, parce que résultat wu jaamu Yàlla yëpp dafa laa war a yóbbu ci jikko ju rafet. Waaye bu la mënta yóbbu ci jikko ju rafet kay, kon yow boo ëllëgee doo xam lu ñu la peeseel, parce que li ñu war a njëkk a peese boo ko amul kon lu ñu lay peese la ti, kon dematoo fet. Léegi nag mi ngi leen di ñaax ne dem leen ci suuf, foofa ngeen xaj ngeen dëkk fa. Su ngeen deexee danañ xar suuf si suul leen ci. Su ëllëgee su ma leen soxlaa da ngeen dekki ci biir suuf si, ngeen di génne téye seen carnet jëf ba, Ñëw ma réglé leen, moom lay wax si nii. Moo tax xaala sama borom ne fiihaa ci suuf taxyuuna ngeen di dund, foofu ngeen xaj. Wa fiihaa ci suuf tamutuuna ngeen di ngeen lañ leen di bàmmeelale, loolu la ca namm. Foofu ngeen di nekk ba dee ñi bàmmeelal leen. Li la koy xamal mooy baat bi ci tegu. Wa minhaa ci suuf tuxrajuuna def na dekkile leen fa. Tuxrajuuna moo lay xamal tamutuuna mooy bàmmeelal leen. Dem leen ci suuf ngeen dund fa ba seen diiru dund jeex, ñi xar suuf si dugal leen ci. Su ko defee bu ma leen soxlaa tamit ngeen dekki ci suuf si. Moo tax ki njëkk a dee ci suuf diggante Qaabil ak Haabil, mu xool xool xamul nuñ koy suulee, mu yenu ko booba xamul, parce que mooy ki njëkk a dee, xamuñ sax nuñ koy war, dañ ko war a lakkam, dañ ko war a sànni ci géej gi mu boot ko rek. Waaye Yàlla mujj ebal ñaari baaxaañ ñi xeex, benn ba rey moromam, commencé gas suul ko. Ba mu ko gasee suul ci la doomu aadama door a xam ne ndeke doomu aadama bu dee dañ ko war a suul. Moo tax doomu aadama mi suulam gi niñ koy suulee baaxaaña ko wan nit. Moom la alquran ne fa ba'atha Allahu ghuraban yabxasu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwaari sawata axihi. Ba mu ko gisee na la ne man kat torox naa, ndeke man ni ma war a suulee sama morom mi sax baaxaañ moo ma koy jàngal. Gas a gas ba mu xóot boobu ba léegi nag ku deexati rek doomu aadama ñi gas ba mu xóot ñi suul la. Am na nag donte le am na ñuy lakk waaye du sariya. Yooyu yëpp lislaam xamu ko. Am na ñoo xamante dañ leen di sànni ci géej gi noonu, mais lislaam xamu ko. Lislaam lim xam daal mooy gas ba mu xóot, nga nekk ab jullit, gannaaw bi ñu la sangee, sàng la, seede la, jullee la, jubale la tamit xibla kaabatal musharrafa. Léegi nag aadama jeex na, doomu aadama yi la Yàlla di wax ak. Dana tudd doomu aadama yi ñeenti yoon. Tudd gi nag dëgg-dëgg teraanga mënu koo paase. Tudd gi nag ñëpp dugg nañ ci. Doomu aadama moom boo ko waxee rek képp kuy jullit ak ku dul jullit dugg na ci. Dana wax ne yaa bani aadama qad ansalna alaykum libaasan yuwaari sawatikum. Foofu dafa ñuy ñaax, imtinaan la. Yéen doomu aadama yi war ngeen maa sant, war ngeen maa jaamu, may naa leen ñetti yére. Benn yére bi mooy bi mënta ñàkk di mbañ gàcca, nga xam ne ku ko solu doo génn, maa leen ko jox. Ñaareel bi may naa leen yére yi sañse. Ñi ñëw fii ñëpp a sañse, kenn ku ne da ngaa wóolu sa sañse bi moo tax nga ñëw fii, waaye kenn ñëwul fi sol sa ay sagar. Kooku mooy ñaareelu yére bi, mooy warisan. Waaye ñetteelu yére bi nag moo ëpp solo, mooy boo xam ne dañ koy gis ci yow te duñ ko gis, dañ koy yëg ci yow buñ jëflanteeg yow, mooy walibaasu taqwa zalika xayrun. Boobu la olof di wax ne nit ki lim gënee moromam buy sangu du ko summi. Booba yére ku ko mën a summi amut. Yére booba nag foofu la yére ya nekk, yére boobu moo jërë njëkkalante. Waaye yére booba boo ko ñàkkee, même boo sañsee rafle nga. Boo fi soloon yére yu rafet yu taaru, mel na nga war a mel, yaruwoo, di wax wax ju waxuwul, wallaay da nga romb benn xale bu ndaw mu saaga la, mu ñàkkee la teggiin. Kon yow rafle nga, xotti sa awra, suturaal la te doo ci man dara. Moo tax kon wa libaasu taqwa daal am na ñu ko jàng ci dàmm ko ne wa libaasu taqwa, am ñu jàng wa libaasa taqwa fatxa ko, yëpp baax na, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne yaa bani aadama, hee yéen doomu aadama yi, laa yaftinannakum, moom la yaa bani aadama, yéen doomu aadama yi, qad ansalnaa wàccee nañ alaykum ci yéen libaasan koddaay yu waar yi goog dana suturaal saw atikum seen awra yi. Waaye tamit wa ba tey jox na leen riisan yérey noos, waaye wa libaasa taqwa ragal ak yérey ragal Yàlla, zalika ragal yérey ragal Yàlla yooyu xayrun moo gën, zalika xéewal yi ma jafal leen min ayat laay mi ngi tukkee ko ci kawteefu Yàlla yi, laallahum mbastale ñoom yadhakkaruuna ñi mën a waaru. Kon ñetti yére ngoog, yére bu njëkk bi mooy mbañ gàcca. Bu dee ci góor li ko doree jumba xam ba ci bët woomam, kanam ak gannaaw mu muur ko, bu ko muurut du mën a génn. Waroo koo muri ci lu duxut aajo bu ko laaj. Bu ko laaj mooy nga dem ak sangoog yeneen yi ci aju. Nit dafa war a am kersa ci boppam ba bañ di feeñal ay awraam fu mun di toll, di bàyyi xel malaaka yi koy garde. Te ñoom buñ gisee awraay doomu aadama rek dafa leen di lor, te boo leen loree amuñ benn jubtukaay bu ñuy fayoo lu dul ñaanal la Yàlla. Moo tax bala ngaa sañ a wuññi say awra nga nekk ci toilette bi, boobaa sax ñoom duñ nangoo dugg, dañ lay xaar ci biti. Sayyiduna Usmaan ki ko déggoon la, buy dem ba dugg bay dugg toilette rek mooy Sayyiduna Abubakar dafay jël làmbaayam lalal ko ne yéen sama garde corps yi, bu doon léegi mën nga ko wax loolu, Wala yéen sama àndandoor yi toog leen fii xaar ma ba ma faj sama soxla ba pare. Moo tax ñi bañ boo nekkee ci toilette ngay wax, ndax boo waxee dañu foo ne pare nga. Bu ñëwee fekk parewuloo, yaa ngi mel na nga warta mel, dañ lay léemu. Sayyiduna Usmaan ko amoon kersa la ci boppam. Kersa ci boppam a tax mosta nangoo gis boppam. Da koo bañ ba buy sangu guddi lay doon ci lëndëm gi, te buy sangu nu ne dana ko bankoo. Waaye léegi ñàkk kersa mi ngi commencé ci nga wut ponkalam seetu ci sa toilette bi. Boo taxawee nga ne dungu sa léppuy feeñ, amuloo kersa ci sa bopp, te loolu baaxut. Kon lu jar a bàyyi xel la. Nit ki dafa war a am kersa ci boppam, ci awraay boppam yi carrément. Su boobaa loolu moo lay may nga am kersa ci awraay keneen. Boo xoolee lu xooluwul rek nga du mooyu. Waaye boo demee ba taamoo xool sa awra, dafa lay yóbboo nga taama xool awraay jàmbur. Dootoo ko defati muy dara. Te loolu dafa bokk ci lii wowal xol, dafa bokk ci maanaam yi nga xam ne dafay wowal sa xol, ba sa xol bi dootul amati yërmande, dootul mën a capteeti leer ak Yàlla, doo amati maanaam connexion, mooy xool awra. Kon loolu nañ koy bàyyi xel, lu bon la. Kon nag bu njëkk bi ci góor mooy wóomam ba ci jumbaxam. Jigéen moom léppam awra la, ba mooy xar-xaramam ak cet téekam kese moo war a feeñ ci moom. Bu ñaareel ba nag muy yérey noos. Boo demee sax wëri san ji, Ibnu Abbas moom alal la ko firee, mu ne Yàlla jox na leen yérey mbañ gàcca, jàlle bi ko may leen alal. Dàq wante wut boo amee yére, boo amee alal rek am yérey noos. Waaye tamit boo gisee nit ki bu am, ndax riisu moo doon firi dunku, moom la pitax yi ak kii yi am, ku ko ci am naaw. Moo tax tamit xam nga alal tey ñu bëri bu ñu ko amee rek commencé naaw, commencé cëppi cëppi. Moo tax alal ñu ko Ibnu Abbas firee ko wëri san alal. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu ne ah waa ji de temps yi moom xaw naa, waa ji dafa mos de, waa ji de moom xaw naa sëq tuuti. Ci baat bi rek lañ ko jëlee, mooy wëri san. Waaye Yàlla nee na nag yére bi ëpp solo nga xam ne kenn du ko summi mooy wa libaasu taqwa. Wallaahi yére boobu moo am solo, wa libaasu taqwa zalika xayrun. Moo tax yee yëpp ba mu ca xeegee waxu zalika xayrun de, waaye ba mu fekk si wa libaasu taqwa rek mu ne zalika xayrun. Yére boobu ci la ñuy gënantee, ku la ca gën mooy ki la gën. Waaye sañ sa yére yu am solo, te léegi jamono ji damay wax dañoo toll ci jamonoy luxe, jamonoy luxe, yére yu luxe rafet, kër gu luxe, oto bu luxe. Waaye ni nga fexee ba luxil sa oto bi, sa portable bi, ba yore iPhone bi mujj a génn, yore oto bi mujj a génn, tabax kër gi nga xam ne mooy modèle bi mujj a génn, war ngaa fexe ba yore jikko ji, maanaam fexe ba amee modèle jikko bi mujj a génn ci mbaax. Waaye ñàkk fayda ba sa kër gi nga dëkkee gën laa rafet jikko, yow sa kër gi la gën a rafet, maanaam sa kër gi ni mu taaroo, yow sa jikko ji yow mi ko dëkkee taaroo wut ko. Ngay jéem a rey yooyaak yu kenn xamut te fekk yooyu sax ñoo la gën. Oto bi ngay dawal ni mu rafetee, yow sa jikko ji yow mi koy dawal sa jikko ju rafetee wut noona. Sa portable bi nga yore jàpp ne moo mujj a génn ni mu taaroo, yow sa jikko ju taaroo wut ko. Sa yére yi nga sol jamono ji, yére yi sol, yére yu rafet dafa xew, koo ci gis ma nga sañse, waaye boo demee sañse ba ca biti rek la, waaye biir ga moo gën a bon. Ab duus nag boo ko sañseelee karaw ko te rewut fii maa fii rek. Loolu la. Kon bu ñu yoree jikkooy toilette yi baaxut, mooy sañseel biti gi fekk biir ga dara baaxut ca, te loolu mooy li bëri léegi. Moo tax Yàlla ne wa libaasu taqwa zalika xayrun. Kon foofu la ñu njëkk a wooyee ñun doomu aadama yi. Bu ñaare bi lay wax si nii, mu ne yaa bani aadama, yee yéen doomu aadama yi, laa yaftinannakum, bu mu sànk leen, seytaanu seytaane, kama axraja naka la génnee abawaykum seen ñaari waajur yi, mi ne gën a ci aljana, yan sexo ma ngi doon ñori anhuma walis leen libaasuhuma seen koddaaya, li yuriyuhuma ngir na war leen sawaatihima seen awra ya. Innahu naka moom iblis yaraakum dana gis leen huwa moom wa qabiluhu ak soldaaram ya, min haythu laa tarawnahum foo xam ne yéen da ngeen du ngeen leen gis. Innaa naka ñun Yàlla jaxal naa def nañ saytaane, maanaam sayaatina saytaane ya, awliyaa ngi nekk di ay xarit li fi na ñeel ñi nga xam ne laa yoonu ñoom gëmuñ Yàlla. Wa isaa faaloo buñ defee faahisatan ak ñaawteef, xaaloo ñu ne wajat naa fekk nañ alayha ke ñaawteef googa aba anaa suñ baaya, wallaahu Yàlla tamit amarana moo ñu digal bihaa ke ñaawteef ga. Qul waxal yow yonentu bi ne inna laa naka Yàlla laa ya'muru du digle mukk bil fahsaay ci lu bon. Attaqul ndax da ngeen di wax allaay waral Yàlla maa laa ta'lamuun loo xam ne xamu leen ca dara. Kon Yàlla dafa ñuy yee ñun doomu aadama yi, mu ne yéen doomu aadama yi soqee ko ci seen maam aadama, bu leen topp iblis ak discours am bu neex ba. Discours bu neex ci la trompé woon suñ maam aadama seen baay.
Bu ngeen sàggane nag discours am booba rek, bu ngeen ko dégloo mu trompé leen. Discours boobu na fa mel ne jamono ji politiciens yi ñoo ko doon moom ci moom. Aka ñoo am discours yu baax. Seen discours yooyu boo leen ca toppee rek, tabaarakallaahu, ñi tarxiisal la. Man nag li ma gën a yéem seen parti yi ak seen mbootaay yi, tur yañ koy tuddee. Tur ya dafay baax te dafay rafet. Tur ya tamit dafay gàtt. Bëgguma tudd benn tur, mais yëpp rafet. Seen tur yu rafet yooyu man moom moo may gën a yéem fu ñu ko jëlee. Waaye tur yooyu tey boo ko jëlee mën na laa tromper. Da ngay foog ne tur wi ni mu tudd moom la mbir mi làmboo. Ku ca ñëw joxe discours boo xam ne bu ko gën a rafet, su ma ñëwee bu ngeen ma falee ma def lii, danaa fi jëlee lii, danaa fi indi lii, ñi gëm loola jël suñ carte yi jox la ko. Boo fa toogee rek tabaarakallah. Kon laa yaftinannakumu seytaanu. Seytaan dafa am discours bu baax bu rafet. Noonu nag mu ne discours bu baax ci la génnee woon seen maam Adama ak Hawa ci aljana. Loola sabab seen yére yañ soloon ñoreeku wali seen yaram wa. Waaye kon tamit yéen su ngeen toppee Iblis ci discours am bu baax bi, même bu ngeen sàngoo ci seen yére yi ba seen awray zahir yi feeñu tamit, seen awray baatin yi moom mi ngi feeñ. Moo tax kon mu ne moom nag neexut a mucc ndax dafa leen a gis te ngeen mënu leen koo gis. Ma jël saytaane yi, Iblis ak gàngooram gi, ñi allié ak ñi gëmul Yàlla, di leen di sant lu leen Yàlla santoon tañ bañ ko, mu sant leen lu gën a jafe te duñ ko sañ lànk, duñ ko jëlee payoor. Ndax Yàlla moom noflaay amut. Ku fi Yàlla sant julli nga bañ, sant la woor nga bañ, sant la joxe asaka nga bañ, da nga def lu gën a métti loola te doo ko jëlee dara. Waaye kenn noppaluwut, amut. Moom kay benn nga nangul Yàlla maa nga nangul Iblis rek. Iblis moom boo ko nanguloo jëlee ci ay duma, Yàlla boo ko nangoo jëlee ca payoor goo xam ne dootul jeexati. Mais maa moom sama bopp manta am. Moom benn Iblis sant benn Yàlla xilif la rek mbaa Iblis ilif la, manta nekk, dégg nga? Li anna man adima shayqan mursida fa saytaanuhu shayquhu xaytu qasada, loolu Sëriñ Tuubaa wax. Kon nag yooyu mënta ñàkk. Kon nag li Yàlla digle lay wax, mu ne ñoom ñu naan li Yàlla ñu ko digal, li ñuy def ci lu bon, baan di xaraamal sawaa'ib yi ak bahaa'ir yi ak bu ñuy wër kaaba ga raflewu def awraay kese, Yàlla ñu ko digal. Parce que ñooñu da ngeen def ñu mel ni Banu Amir dañ daan def bu ñuy aj Màkka rek bëccëg lay doon, góor ñëpp ñoreeku ne dungu di wër kaaba gi. Ñu ne seeni yére yañ daan sol di ca mooy Yàlla duñ ko jaamoo Yàlla. Loolu moo doon seen gis-gis. Dañoo foog ne mooy Yàlla ga day taqaale yére ya. Xam nga lu réer mënu koo paase. Ñu ne kon nag ñun bu ñuy wër kaaba gi mbaa ñuy julli, ñun góor ñi bëccëg lay doon ñu ne dungu, jigéen ña ñoom ñu may leen bu guddee ñi wër kaaba ga, ñoom tamit ñu ne dungu. Xam nga ne loolu dara gënu koo garaaw. Jigéen gaa ngay way sax ndeysaan naan am na al yawma yabdu, al yawma yabdu baaduhu aw kulluhu wa ma bada minhu wala uhilluhu. Mu ne man jigéen gi maa ngi wër kaaba gi de, mais lenn ki sama awraa ngay feeñ mbaa sax lépp a ngay feeñ, mais maa ngi leen di xamal ne li feeñ ak li feeñul lépp daganut génn góor. Booba ñoom loolu moo doon seen aada. Kuy wër kaaba gi rek ne man daal yére yi nga xam ne moom laa doon moye Yàlla, duma ko jaamoo Yàlla, summeeku. Léegi nag jullit ñi ñoom foog ne ñii bëgg Yàllaa tax ñi bëgg leen ci xiir nag, ñoom tamit bëgg leen toppandoor. Yàlla ne xëpp naa def nag. Man ngeen ne sol seen yére yi mooy Yàlla gi taqul yére bi, sa jëmm ji la taq mais taqul yére bi. Waaye ku ne woon fay na ku ne woon yére bu ne boo sol tabaarakallaahu boo ca mooyee Yàlla du take topp Yàlla, ñëpp rafle. Ndax néew na ko sol yére ba summi ko fenoo, sol yére ba summi ko déggoo lu Yàlla xaraamal mbaa nga déglu ko, sol yére ba summi ko xooloo lu Yàlla xaraamal mbaa nga jëf ko, li ko doon ñëpp rafle. Yàlla ne buntu bi ngeen bëgg a hubbi duma leen ci fekk mukk. Moom lay wax si ni nag. Moo tax kon sama borom tofal ca ne ñu ne suñ borom moo ñu ko digal, mu ne déedéet, xul waxal ne amara digle na rabbi sama borom bil qisti laa ilaha illallah, ngeen wéetal Yàlla. Foofa qistu baatab laa ilaha illallah lay firi. Sama borom digal na wa aqiimoo na ngeen jubale wujuhakum seen cëlmaa yi ci julli, jubale ko ca kaabatal musarafa inda kulli masjidin ci pépp place ab sujjóot, inda kulli masjidin ci pépp place ab jàkka. Sama borom digle na waddu ngeen jaamu ko muxlisina mbir mu ngeen di way sellal la woo ñeel ko diina diina ji. Lii la sama borom digle. Sama borom daal lim leen digal du nekk dungu di wër kaaba ga ak a julli. Waxul leen ngeen fi bàyyi ay baxaayir ak i sawaayib. Lim leen digal daal mooy ngeen wéetal ko ci laa ilaha illallah. Qul amara rabbi bil qisti.
Su ngeen ca bàyyeekoo bu ngeen di julleeti ngeen dëgmal seen xar-xaram yi ca Kaaba ga. Waaye tamit fépp fu leen julli fekk ci jàkka ju mën a doon ba place bu mu nekk rek ngeen julli fa, ndax yonentoo wax na ju'ilat lil ardu masjidan. Aaya ji dafay tegte ne yonentu bi la Yàlla jagleel suuf lépp di jàkkaam. Xeet ya ñu jiitu woon waxtu julli ca jàkka ja rek nga ko mën a jullee, waaye boo jullee sa kër du wér, boo jullee sa bureau du wér, boo jullee ci say tool du wér, jàkka ja rek. Yonentu bi ñëw ne man Yàlla defal na ma suuf lépp muy jàkka, fu la neex julli. Waaye inda kulli masjidin dafa bëgg mu ne tamit bu kenn wax ne man sama jàkka ji rek laay jullee, jël jàkka yi def ko ay xaaj, jàkkaay diw, jàkkaay diw, kenn ku nekk ne man sama jàkka ji rek laay jullee. Waaye yow bu dul sa jàkka ji doo dem jullee ak mbooloo. Yàlla te bëgg am na ñoo xamante ne seen julleeg mbooloo ga mooy seen jàkka ji rek, mais bu dul seen jàkka ji kenn mu leen ci julleeg mbooloo. Moo tax mu ne kon nag wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin, ngeen wéetale Yàlla ci loolu. Kon kullu masjidin mën naa jamtalu bépp jàkka, kullu masjidin mën naa jamtalu bépp place boo xam ne yaa ngi fay sujjootal Yàlla rek, mu dugal maanaam loolu. Kama badaakum, na leen Yàlla sosee woon ca ësël, ta'uduna, noonu ngeen di delloo de. Fariqan kuréel hada gindi na leen, wa fariqan kuréel xaqa ayna alayhim ci ñoom addalalatu ak sànkute. Innahum naka ñoom ittaxasu dañoo jàpp shayatina saytaana ya awliyaa ngi def leen ay xarit min doon laay bàyyi fi Yàlla, wa yaxsibuna ña ngay njortu ne annahum naka ñoom muhtaduuna way gindeeku lañ. Kama badaakum ta'uduna mooy nit ñi kenn ku ci nekk da ngay dellu ci sa njëlbeen, koo dàq mu dellu ci cosaanam. Yàlla bim classé ruux yi ci la bind ña war a texe ñépp, ci la bind tamit ñi war a texe di ñépp. Ñim bindoon ñi war a texe bu ñëwee fii dañuy jëf-jëfi texe, di ko wax di ko fas ba dee dem aljana, Yàlla nañ ca bokk. Ñi nama texe hadi bu ñëwee fii dañuy jëf-jëfi texe hadi, di ko wax di ko fas ba xëy dee dem safara, Yàlla na Yàlla musal mu ci. Léegi-léegi nag mu am ci koo xam ne dafa sol mbubbam texe, ndeketoo ca ësal li Yàlla dogaloon ci moom mooy ku texe hadi lay doon. Am ci nit ñi ñoo xam ne dañoo sol mbubbam texe hadi, waaye ndeke la Yàlla dogaloon ca xalimba ga ñu texe lañ war a doon. Loolu mën nga koo déggee ci njabarkati Firawna ya ña doon jaamaarloog Muusa. Ñooña ci gis-gis dañoo soloon mbubbam ku texe hadi, waaye ndeketoo la Yàlla dogaloon ci ñoom mooy ndeke nii ñu war a texe lañ war a doon. Moo tax bañ gisee luñ xam rek ñu ne inna amanna bi rabbi Muusa wa Haruna, gëm Yàlla. Iblis tamit mii nga gis ci gis-gis dafa soloon mbubbam texe, koo xam ne tey li mu waar malaaka yi, li mu nekk bëkk néegab aljana, place dañuy wax ne ci suuf fu la jaan màttul rek Iblis sujjóot na fa. Waaye ndeketoo la Yàlla dogaloon ca moom mooy ne kii dafa war a nekk ku texe di. Aba wastakbara wa kaana minal kaafirina. Kon loolu day am, moo tax nit ñëpp dañuy dellu ci seen ak ci dogalab Yàlla bu njëkk ba. Moo tax yonent bi dafa daan wax ne xalimbaag Yàlla gi fendi na, jeex na, la Yàlla dogal rek mooy am ci. Ba ko saxaaba yi, ba ko yonent bi waxee sax, saxaaba yi dafa ne kon nag tee ñoo dem sukkandiku ci dogalab Yàlla bi. Su Yàlla dogalee ki ñu ne ñoo war a texee di ngi nekk fi di julli di xoor bay bëgg a dee dem safara fu ñu jëm. Kon kay comme mbir mu ne ca dogalab Yàlla ba rek la, mu ne déedéet nag, ku nar a dem aljana mbaa nga nar a dem safara fii lañ koy xamee. Dañ koy xamee ki nar a dem aljana dafay jëf jëf ju ko yóbbu aljana, ci wax ko, ci fas ko, ci comporté ko ba dee. Ku nar a dem safara dafay jëf-jëf ju ko yóbbu safara, ci wax ko, ci jëf ko, ci comporté ko ba dee. Kullun muyassarun lima xuliqa la. Kenn ku ne la Yàlla dogal ca moom, buy lu baax Yàllaa koy jàppandalal jëf lu baax, buy lu bon Yàllaa koy bàyyeeg boppam ba jëf lu bon tamit yomb ko. Kon kullun muyassarun lima xuliqa la. Moo tax kenn du toog ne damaa war a sukkandiku ci dogalab Yàlla bi rek, déedéet, defal sa effort rek te baxee mbir mi ak Yàlla. Loolu moo tax kenn warta xeeb kenn, ndax kenn dafa xamul fooy mujj. Bul gis nit ki nga jàpp ne man boroom xam-xam laa ba tax nga xeeb ki réer. Bul jàpp ne man ku baax laa, man a jaamu Yàlla ba tax ngay xeeb ki mooy Yàlla. Kenn ku ne ki ñoom dogalab Yàlla bu moo ko bàyyi ca man ca na mel. Te yow mii xamoo fooy mujj. Xam nga ne njabarkati Firawna yi ku leen waxoon ne ci gëm Yàlla ngeen di mujj, kenn du ko gëm. Iblis mi tey ku ne ko woon yow ci weddi Yàlla ngay mujj dee war a dem safara, kenn du ko gëm. Demeet loolu tamit day am. Moo tax yonent naa daana wax ne da nga gis ku séqu jëm aljana ba dara di su diggante moom aljana loolu benn jéego.
Mu mujj dëpp delluwaat ci dogalab Yàlla ak cosaan ba. Xam ku jéego jëm safara, dara desulul diggante moom safara benn jéego, dogalab Yàlla ba ca ësal del maanaam feeñaat ci moom, mu mujj wëlbatiku deexee mujj gu rafet dem aljana. Kon kenn xamul fooy mujj, moo tax kenn warta xeeb kenn, kenn warta saboote kenn. Mag ñi ko tënk ne àdduna weeru koor la, fekk dogagoo juubu weesagul, wax ju ko gën a wér xamut. Fekk deexagoo rek mën ngaa juubu. Waaw, foofu rek la àdduna toll. Moo tax kon loolu jar naa bàyyi xel lool, jar naa bàyyi xel lool. Ki Yàlla xiirtal muy naan sàngara, Yàlla mënoon na koo nattu ci ndox mu neex. Ki Yàlla nattu tamit ci ndox mu neex, Yàlla mënoon na koo nattu ci sàngara, loo ca man. Ne ko daan xalifa bu tedd ba daan waxee Balaaji Omar, ma ne man ne Yàlla ma nattu ci ndox mu neex rek, fu ma nekk di ko naan. Waaye sant leen Yàlla yéen sama njaboot, bu ma nattu woon ci sàngara lu ngeen ci man? Da ngeen fi nekk ne seen baay ji ni mënee màndi te du ngeen ci man dara. Kon kenn ku ci nekk li Yàlla dogal ci moom rek la. Kon nag Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla defal ñu taysiir. Assane de mi ngi may signal ne waxtu wi jeex na takk. Kon nag Yàlla na Yàlla boole dimbale ñu, defal ñu tawfiq ak taysiir, xiir ñu ci boppam. Luñ mën a xam Yàlla nañu xam Yàlla, Yàlla nañu Yàlla làqaloo ngërmandeem. Ngi sant tey ay doomi daara rek tabaarakallaahu ñoo nekk ci plateau bi. Sëriñ Maodo Gay mii tabaarakallaahu nekk ca daa bàyyi ko ba Daaru Salaam, commune Bambilor, di borom xam-xam, di jàngalekat, yore daaray waajuram wu tedd wa Alaaji Ahmadou Gay Tamba. Ku ne xamoon na ko fii ci réew mi, liggéeyam ci diine. Tey mu nekk tey ca xilaafaam ga, def fa daara ju mag. Dem naa ba ca daara ji visité ko, amul fay, amul dara, mu gàddu leen lépp. Kon tey moom moo toog nii tey tabaarakallaahu, yal na Yàlla jàppale ko. Sëñ daara Aliou Ka, Italie la nekkoon di liggéey ba ñëw fii, jëlee ca accident bi, ñëw tabax daara ju mag, yore tabaarakallaahu juma, di jàngale moom tamit, di liggéey ci diine ji. Imaam Fay mii toog, borom xam-xam la, kenn la ci suñuy nuwaab. Bu ñu fa nekkul di jiite jumaa ja, moom mii mooy jiite, di borom xam-xam. Ñooñu nag moom ñoo bokk benn jumaa bu ñu nekk tabaarakallaahu. Ak mbokk mu baax mi tabaarakallaahu Cheikh Lam, moom tamit di soppe di xarit. Sëñ Ahmadou Thiam bàyyi ko ba tey ba nga yéen nekk France, di moom tamit di ko baax tabaarakallaahu, moom tamit mi ngi tey ci jotaay bi, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Xalifa Jaw ñu ngi ko fi gis tabaarakallaahu. Suñ mbokk mee bàyyi ko ba Guinée, xam naa ne maa ngi fàtte sax tur wi, Ibrahima Balde, moom ànd ak délégation waa Guinée yi tamit ñëw fekkee ci tafsir bi. Alioune Guèye bàyyi ko ba Taïba, ak mbokk yi nga ko ne sëñ daara Ousmane Cissé bàyyi ko ba Njigi, di borom xam-xam moom tamit, ak mbokk yi fi nekk yëpp. Yal na Yàlla def la ñu tawfiq ak tey.